La ndax jigéen da koy itteewoo ci lay taal teg ci togg ñëw indi taajal la. Donc un mal nécessaire.
Sophie.
Xam nga fa may waxee.
Bu baax a baax Fall, yow la wax dëgg la.
Waaw, xam nga fa may waxee.
Damay rebondir ci mal nécessaire boobu mu wax par rapport à mag yi nga xam ne ay kilifa lañ. Te tey duñu exemple. Ndax am na solo. Mu leeral ni boo nekkee ci àddina nga bëgg yar te nga xam ne kilifa nga, dafa am comportement boo war a yor. Te bëri na ñu bëri ñoo xam ne loolu dañ koo umpale, ndax dañoo jàpp ne rek comme mag nga rek mët ngaa bàyyi ci kër mbaa ci réew.
Déedéet.
Moom nag dafa wax lu am solo, mooy mag am na ci ñoo xam ne te ba tey nii dañuy kos allumette di taal seeni kër di tàkk jëppét. Ñooñu tey duñu ne seeni doom doo respecté say wayjur, ndax dañ ne wayjur nu mu mënti mel wegal, téyel, fonkal, payoor ñëw nangam sa mag même chose. Mais tey sa position bi ngay taxawee yow mi féete ci kilifa da nga ko war a xool. Te bëri na ñoo xamante ni dañ leen di dooleel ci seen position, bàyyi nga ci kër rek yaa ngi def lu la neex, topp sa nafsu, amul ku ne la dellu ginnaaw. Ma am lu ma fi dégg keroog ci plateau bi lu ma neex, Prosper wax ko ne man sama kilifa ba tey décision bu may jël dama koy consulter. Am nañu toll ci moom ni moom am daraja ba mu am di defal seen bopp, di waxal seen bopp, ndax yaakaar nañ ne mën-mën moo tax kilifteef wàcc leen. Te kilifteef ak noo mënti toll ci àdduna da nga koy am, moo xam position bu mu ne, moo xam sa waajur la wala sa sëriñ la wala ku mu mënti doon. Mais nag ça a tendance à disparaître. Pourquoi? Parce que dañu laalul là où ça fait vraiment mal. Muy ñaari pàcc, dañoo daj ci ñi nga xam ne bëgguñu ñu leen yilif, daj ci ay kilifa yoo xamante ni tey ñoom it bëgg ñoo am kilifa ngir dégg, parce que chaîne la, amul kuy dox ci kaw suuf te amoo kilifa. Bu fi say kilifa nekkatul sax, surtout société bu mel ni Sénégal, dina am koo xamante ni bu la kenn mënalatul dara dinañ ne la seetil diw mu wax ak moom. Léegi nag am na ñoo xam ne paramètres yooyu dañ koy verrouiller ba dootul amati, ndax arrangé wu leen. Am kilifa arrangé wu leen, dégg-dëgg arrangé wu leen, dañuy bëgg dund dundin boo xam ne ci seen nafsu ak lu leen neex rek la ñuy nekk. Et ça boo koy def sànq moo la gën a jege que leneen. Maintenant une société ñuy avancer, problème yi di gën a bëri. Safia mos brosse na ko keroog ci les jeunes parents. Nga nekk xale nga am doom, yow ci sa jëmmi bopp sax sa maturité peut-être mëtagul, ndax di nga mën nekk jigéen mën a jur, mbaa nga nekk góor am ak jigéen ay doom, te yow sa maturité exeegul. Éducation ñëw taxaw ci comment être un parent. Sophie, waajur doo tëb noonu rek am naa doom am naa doom. Ñaata nit ñoo fi am doom te boo toogee di waxtaan ak say doom ñu naan la sama papa wala sama yaay. Pourquoi? Parce que seeni responsabilité ak yeneen ak yeneen wàcc nañ ko. Ñaata nit nga gis ñu abandonné seen doom, quelques années plus tard ñu ñëw di wax maay sa kilifa. Dañ koy wax maay sa kilifa, alors que xale bi am na beneen kilifa ci saayir ak ci baatin, mooy yow bi nga demee ki nga xam ne moo la remplacé. Attention, jureel ak jureel kenn mënu ko dabe, mais tamit ak yar dafa am, moo xam ci diine, moo xam ci culture. Et aujourd'hui tey boo jëlee parent boobu nga réticent ci moom, di déggal sa tuteur légal ki nga xamante ni tey moom moo la yar, yor la te yàlla rek a tax. Parfois am na ñoo xam ne dañ lay juger. Jëluma sa exemple Benoît, mooy ki nga xam ne dañ ko jaxase ak parent. Maa ngi ci ki nga xam ne moom dafa bàyyi ay njabootam, dem ba ci biir njabootam barkeel, mu dellu si bëgg ñëw di imposer boppam ak di imposer respect. Et loolu c'est des choses yoo xam ne man pour man kilifteef c'est pas un truc booy ñëw taxaw di ko imposer. Waajur am na nooy doxalee sa kër ñëpp wekk la. Doo ne maay sa kilifa, boo ne jamee dugg ñëpp xam ne kilifa bi dugg na. Du ci nekk xadar kase. Am na ñoo xam ne ci seen kaf ak seen ree seeni doom dañuy yàkkamti ñu dugg seen kër. Am ñoo xamante ni ci seen posture macha allah buñ ne bëreet kër gi ñëpp xam ne papa ñëw na, sans pour autant nga nekk fa di martyriser njaboot bi. Boo demee ci à l'école am na ay maîtres yoo xam ne wuyootuñu tour de maître, parce que dafa am benn éthique ak déontologie bu ñu doon demee boo xam ne lorsque tu les regardes, tu ne les regardes même pas dans les yeux. Du ma ne sax lorsque tu les regardes, am na maître yoo xam ne tu ne les regardes pas. Aujourd'hui des regards se croisent te mi ngi jur lu bon. Ñu delluwaat ci kër yi parce que fa lañ tolloon la fois passée. Da ngay am jëkkër, la société bàyyeetuñ la sax nga wekk sa kilifa, bàyyeetuñ la ak sa kilifa. Ma jox leen exemple keroog bi ñu nekkee ci thème bi di waxtaan, Cheikh am lu mu wax, pourtant am na ci plateau bi ñu ñëw dagg ko.
Pourtant chaque personne a le droit, est libre, diine may na ko mu comporté wu de façon positive ak soxna. Mooy c'est la société sénégalaise qui est comme ça. Benn Sophie Gueye du bàyyi Safia mu comporté wu ak jëkkëram ni nga xam ne noonu la bëggee. Safia est soumise, je ne suis pas soumise et j'impose le fait que soumise uma à Safia Diatta. Bu ko defee moom pour mu respecter jëkkëram problème day am. Cheikh dafa yërëm jabaram, gëm ne góor day am yërmande. Benoît ne lui laisse pas le choix de prendre soin de sa femme et respect boobu noonu nag gis nga man dama am yaqin que ne à part société bii détruire, y a des gens yoo xam ne tey, excusez-moi, ñoo jër place su seytaane ci diggante waajur yi ak doom yi, ci diggante waay dencante yi ak ci diggante sax professeur ak élève, di may nit ñi fit jusqu'à ce que ñu du ñu weganteeti, les relations ne vont plus bien. Quand un homme dit sur un plateau que sama jabar su waxee ak man, je préfère fekk ji xaddisu yonant bi dal, ndax lan damaa jàpp ne loolu mooy gentleman. Keneen mën na ne man je préfère pes, keneen ne man je préfère waxtaan, keneen ne loolu mooy constituer société. Mais lan moo am aujourd'hui? Damay jël sama vision ak ma manière de traiter ma femme, imposer ko Cheikh ne ko yow nii la, nii nga war a doxalee ak sa jabar. Léegi nag loolu mooy indi dislocation bi am. Bu tey bu jabaru Cheikh seetaanee émission bi wala Cheikh bu gisee boppam danaan jabaram sama jabar man kon li ñu waxtaanee ci plateau bi respecté wu ma. Alors que en épousant la femme, dama ciy ñëwaat, tous les gis nga góor yi nga xam ni seeni soxna du ma ne weggu leen, dañuy am problème ca njëlbeen bi la papa day am ñoo xam ne ci goro bi, ci ngoroyoo bi ñoo lay wax ne man dama bëgg jigéen bu doy waar.
Bu la Ci naka?
Bu doy waar.
Bu am
Jigéen buy def caprice.
Waaw,
Maanaam di indi aw ay.
Di indi ay capricieuse am na papa.
capricieuse, on va dire.
Buy indi ay capricieuse am na ñoo xam ne balaa ñoo neex bëgguñu jigéen bu calme.
Am ñoo xam ne bëgguñu ko toog calme nii rek di. Mooy papa, mooy jigéen bu am caay-caay bi ngay wax rek.
Jigéen bu am caay-caay yàgg nga ko fi wax ngay un.
Ah, waxuma leen ko de.
Xam li muy wax. Yaa ñu ko waxoon.
Waxuma leen ne na jigéen ñi di indi aw ay de.
Mës nga koo wax.
Waa caay-caay.
Mës nga koo wax.
Ne jigéen day xajam.
Waaw, c'est la même chose.
Waa luy xajam.
Waxo de ah.
Bàyyi ma.
Man ngeen di sosal.
Yaa ko wax.
Dégg ngeen ñu ne jigéen day xeex ak day kii ñu.
Mais benn la. Parfois sa borom kër ñëw.
Jërëjëf. Waa jërëjëf.
Prosper bu ci dugg de.
Bokkul ak li ñuy wax de.
Ah jërëjëf
Waa non.
Bokkul ak li muy wax de.
ba waaw baax na waaw ah.
Moo ko waxoon.
Bokkul ak li muy wax de.
Waaw baax na jërëjëf waaw ah.
Après nga ñëw ci xajam bi nga doon wax.
C'est que man xam nga je vous respecte beaucoup, donc yii ngeen di
Wallaay wallaay Prospère waxuma ko.
Yaa ko wax, soo ko waxuloon duñ ko wax.
def nii y a un souci, tu vois.
Wallaay Prospère barke borom Tuuba. Man maa ne jigéen ñi nañu indi aw ay.
Ah waa non, mais waa doo leen ma bàyyi ma développé.
Moo ko wax, continuer.
Dafa ne jigéen na xajam xajam ci kaw nga am nooy comporté woo ak sa borom kër.
Waaw. Waaw.
Aller sax jusqu'à dire que da lay mën na la ci désirer.
Yëngu. Maanaam.
Désirer mooy am di am envie nekk ak yow parce que da nga nekk jigéen bu xajam, jigéen bu capricieuse.
Waaw yëngu waaw yëngu.
Waa ci biir caprice boobu, ci biir caprice boobu mën nga wàcc ñëw fekk sa jabar nee na daf la du mooy mi ngay wax ngemb ma ngay wax yëkkati tubéy bi tàkk, mu bëgg nga chercher ko.
Ah. Ah xajam gi dem na ba ci nga takk ngemb.
Waa taxawal, mu bëgg nga chercher ko neexal ko, yow nga jël
Prospère maanaam xajam ba takk ngemb.
Bu ci woo Prosper, bul woo ku la jàppale, yaa ko wax.
option wu duma. Waa non, bul bàyyi leen wallonte yi, arrêté.
Bugguma ku ma jàppale. Mën naa défendre sama bopp.
Yaa ngi wuti wàllu.
Waa xam nga
Néew ma leen xajam ba nga xam ne da ngay takk ngemb guddi de.
non wax ñu.
Loolu du caprice, loolu caay-caay la. Loolu du caprice, loolu caay-caay la.
Waa ñi mën na nuy sosal.
Soo continuer fi nga nekk baax na.
Waa mais yéen doo leen ma may ma développé.
Continue.
Bu solee tubéy bi te ne dafa bëgg jëkkër ji cokkaas ko, boo dajee ci benn Sophie Gueye mu ne la sa jëkkër sa kii respecté wu la ah, fekk ne xëy na ci xajam bi muy wax la, dafa takk tubéyam non pas teg ko ci xaalis, dafa bëgg nga cokkaas ko,
Ñi mën na nuy sosal. Waaw. Waaw.
Jokkaas
dafa bëgg ngeen dund. Donc c'est pas aux gens ñuy imposer seeni borom. Yéen yow mi ni ngay yoree sa jabar à part diine mi la koy wax, yow amul keneen parce qu'on n'est pas pareil.
Casser routine. Waaw.
Ah.
Gis nga ku ci ne ak ni nga juddoo ak ni nga mel.
Kon yéen a ko dégg nee na maanaam sol tubéy pour bëgg nga wax ak moom.
À part
Kenn waxu la fi wax loolu.
Waaw.
xam nga waxuma lool,
Continuer dañuy
Ah kay nga ne cokkaas.
yaa ngi may tooñ Fall. Non mais yaa ngi may tooñ.
Sophie dafa dañuy casser routine bi rek.
Dañ ne dañuy casser routine bi, xëy toujours ñëw am accès. Non, y a des jours où tu as envie que nit ki ñëw.
Dégg nga nee na maanaam pour saa yoo ko soxlaa jotee ko na nga ko bëggee. Nee na daal nee na loolu neexul nee na da ngay xeex ba ah.
Non waa mais loolooy
Des fois loolu daf si baax.
Ah.
vie, loolooy vie de couple papa.
Des fois nga xaw a ñoddi mu téye
Donc yow li ngay jàppee ñàkk manqué de respect sa jëkkër mën na nekk cas ci beneen sëy.
Ak a bëgg jigéen. Dégg nga li mu wax.
Li ngay jàppee yow manqué de respect mën na nekk kan moom yow papa kii kilifa la yow it.
Moo bëgg jigéen barke borom Tuubaa Mbàkke. De mi ngi nii de mais sa kilifa la yow du sama kilifa man.
Waa mais kilifa non papa kii kilifa mais waa léegi ba nga koy wax lool.
Sa kilifa la yow du sama
Mais li ma wax lan moo si nekk?
Waaw mais
kilifa.
Li ma wax lu si nekk?
kii nga tiim naan ko da nga bëgg jigéen.
Dama ne su ma sa kilifa la yow du sama kilifa.
Waa léegi lan moo nekk si li ma wax?
Waa léegi luy wax
Kii ba xalangu daan ne léeg-léeg.
Benn daal
Yow.
Waaw, des fois waaw nga xëcc tubéy bi.
li mu wax daal yoon la. Li mu wax yoon la.
loolu voilà.
Prospère.
Lii nag mooy
Loolu dafa neex.
Bul woo Prosper, bàyyi wut wàllu bi.
société. Xam nga tey xolo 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 Benoît
Ah non waay yow.
Waaye jommi woo tey.
ak Fer. Xam nga papa dafa ne bu ne bëreet nit ki sol tubéy bi mu ne day li mu def du yoon.
Waay.
Mais xoolal réflexion Benoît dafa ne ma ñëw ma xëcc tubéy bi neexal ko.
Neexal ko.
Kii nee na day kuntaaba day dóor. Juste pour dire que thème bi Thème bi Si ah wax.
Tàggoo ma kenn.
La violence.
Ay yéen soppeekoo ko gën a gaaw. May ma Sophie.
Waa, jërëjëf.
Nga ne kum taaba goo.
Jërëjëf.
Kum taaba too.
La violence ne résout rien du tout.
Papa, waxoo woon ne bu nit bañee da ngay dóor wala da ngay négocier léegi, Fall?
Man de.
Am ku ne day mbéj.
Non, taxawal, day négocier. Non, dama bëgg xam.
Damm kat loxo baa ngi nekk mbéjkat baa ngi.
Te dañ maa sekk nag, loo ci xamul moo tax ku ci ne buy wax damay def nii mbaa ma def nii rek.
Jommi ci àdduna.
Ah non, doo jommi papa, li nga fi wax lañ fi répété.
Man maa ne xaw ma bala moo neex nga.
Ngay xeex.
Waaw.
Bu ko galgal xaw a xëcc.
Non, jaxasewu ma, dama la bëggoon wax ne thème bi boo duggee ci kër yi day xaw a complexe. Ce que tu peux appeler yow manquer de respect, kee mën na ko woy ne bon n'est pas valable pour l'autre.
Ce qui est valable pour ton foyer peut C'est vrai.
Bon, justifié wu ma le manque de respect notoire que certaines femmes am ko ci seen borom kër, duma ko mës a justifier.
Bien sûr.
Ñooñu waxuma seen wax, chaque émission dama koy wax, borom kër du moroom, jabar nawle la. Papa nag moom yooyu nawle la, nee na parfois du wax ne nawle la, am na beneen terme bu muy utiliser.
Non Sophie, li ngay wax nii dafa am solo parce que da nga koy gis. Des fois da ngay am ñenn ñu am benn comportement envers seen jëkkër.
Ba ci seen jabar.
Toi, tu te dis waaw, kii li muy def nii, lu waru ko def et tout. Fekk ne ñoom ñaar noonu la ñuy dundee au fait.
Xam li ci. Voilà.
Yow sañuloo ko peut-être def ak sa jëkkër parce que complicité bi ñoom am, yow amuloo ko ak sa jëkkër. Yow mën nga ko traduire pour ci benn yabeel, wala nga traduire ko ci manque de respect si borom këram. Fekk ne ñoom ma ngay neex ca ñoom ñaar parce que loolu la ñu xam.
Donne-moi de l'eau, may ma ndox, genre père bi nii toog ne ko lii lu mu doon.
Mu doon.
Bu ñu génnee dañ koy nettali sax.
Ñu ngi koy nettali exactement.
Waaw, mais bàkkaar amu ci. Culture bi moo koy dàq, diine dàq ko. Sophie, moo tax ma ne la thème bi day xaw a complexe. Culture dàq na ko ndax dafa ne la borom kër yow yaa war a jug may ko ndox. Mais diine dàq ko ndax yonent bi nduggal na jabaram.
Dëgg la.
Kon yow simple, yow doo prophète. Simple homme, tu peux donner de l'eau à ta femme. Donc ça dépend culturellement ou religieusement lan la ñuy woowee. On est dans une société boo xamante ni détail bu ndaw sax mën nañ ko woowee manque de respect envers sa femme ou son mari, alors que am na ci yoo xamante ni ci sëy la bokk, ci ànd la bokk, ñaari nit yi ñoom ñooy.